حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لزمان بلية، وجئناك نشكو نفوس سجية، ساختنا مرارا لا.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب حمدا ليس غيرك يحمد، يا من له كل الخلائق تسمد، لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، نذكركم، نجدد النية لله عز وجل. كل عمل بدون نية مردود إلى صاحبه، لقوله تعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وأكده النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إنما الأعمال بالنيات. نقول لكم طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñi ngi sant suñu Boroom, cant goo xam ne nii am na fu mu doore waaye amul fu muy yem. Ñi ngi sant suñu Boroom cant gu dëppook jëmmam moom Boroom bi subhaanahu wa taala. Di julli di sëlmal ci sunu sang ñun ñépp mi waral jataay bi, di Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla fayal ñu ko, fayal ñu saxaabaam yi nga xam ni mook ñoom ñoo bokkoon waar wi ba ñu jot ci tey, waaye fayal ñoot ñi nga xam ni ñooñu pakkal pakk bi ban man fee daje tey. Ki nekk ci bopp di Seydul Mujahid Maam Ahmadou Ndak Seck, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaye fayal ñu tamit ñi mu àndaloon ñépp ba mbooloo mi tey mën a demee nii, Yàlla ñu Yàlla fayal ñépp. Waaye fayit ñi nga xam ne ñoo toog jotaayu tey bi ba saa taxaw, insha Allah. Ñi ngi leen di fàttali suñu bopp, di leen fàttali ni ñu yeesalaat suñu yéene, ndax jëfub jullit mu rëy mu tuuti, Borom subhaanahu wa taala du ko nangu mukk lu dul yéeneem dafa sell. Yéene jooju ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di leen ko fàttali. Borom bi subhaanahu wa taala nee na bariwaa na ku ñëw ba yowmal qiyaam, Yàlla wan ko ay jëfam mu bari lool, ba ba koy naw, Yàlla mu ñu def ko poussière mu naaw. Bokk na la koy sabab nag mooy jëf joo xam ne laytaay ja wérut, maanaam yéene ja am na leen lu ca sax lu dul Borom bi subhaanahu wa taala. Moom la Yonent bi salaa sallam di firndeel ni jëf yépp Yàlla nga koy nangoo ci yéene ji. Kon suñu yéene jotaay bi, Yàlla na Yàlla ci biir, di Yàlla ci biti, di Yàlla ci kaw, di Yàlla ci suuf, incha Allah Yàlla nangul ñu ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di wax ni seeni jéego teey na, Yàlla na wàcc waa bi di aljanna. Di leen nuyu nuyu bi ñu lislaam tànnal, Yonent bi salaa sallam jox ñu ko, muy jàmmi Yàlla ak xéewalam ak barkeem, Yàlla leen ko Borom bi subhaanahu wa taala defal. Nuyu boobu nag ñu ngi ciy jiital kilifa xadara bi di suñu maam Baye Abdourahim Seck. Yàlla Yàlla sàmm ko, Yàlla Yàlla aar ko, Yàlla Yàlla woyofal mbootu mi, woyofal yan bi, ba lépp lu ci ay magam amoon ki baayam ak ki maamam, Yàlla defal ko jël kawe njortam. Ñaanalit suñu waajur wi nga xam ne jugéen na fi gàmmuk daaw, mi ngi ko bokkoon ak ñun, muy suñuy maam Baay Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla Yàlla yokk leeram, yokk yërmande. Ñaanal imam muratibu jumaa ju mag ji ñu toog di suñu nijaay Serigne Seexu Ahmadou Seck, Yàlla Yàlla sàmm ko, Yàlla Yàlla aar ko, mook aimma yi nga xam ne ñoom la bokkal jàkk ji, jumaa ji yépp.
Di nuyoo chef de village di suñu nijaay ba tey, Sëriñ Alxasan Ñaan Seck, ci sàmm gi moom it, Yàlla dimbale ko ci ba mu amee ci lu kaw kawe njortoom. Wàcc nag ci jataay bi, nuyu kilifa yi fi fekk yépp. Fi naa ne su ma junjee sama nijaay Sëriñ Ibrahima Seck mu Baye Talla Xaar, Sëriñ Modou Seck mooy yóbbu ñu yóbbaale ñi ci jataay bi yépp. Mën nañoo lim kenn par kenn, waaye doomu nijaay yi fi nekk dañoo xaw a sakkan lool te seen njëriñ néew. Moo tax du jar su ma tuddee sama nijaay Sëriñ Ibrahima rek mu yóbbaale ñu ci des ñëpp. Ñi ngi ñëw ak yéen nag tey tomb bu am solo, comme ni ko Sëriñ Souleymane présenté, bu ñu war a fàttali ak yéen. Ñi ngi wax ne rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Tomb tey bi mooy wabaau corona durusun wa ibar. Defe naa Sëriñ Modou su ma juumu lool, wabaau corona durusun wa ibar. Mbas mi wala pandémie bii nga xam ni moom la wàcc, Yàlla wàcc ci àdduna bi, yan leçon lañ ci mën a tirer ak i njàngat pour jëriñoo ko? Ndax Yàlla lu mu wàccel doomu aadama rek, nit ki war naa am ci loolu yan njàngat la ciy jàngat pour mën koo jëriñoo, mu nekk njëriñ après. Waaye bu nekkee am natt ba pare jóge fi bàyyi fi benn njëriñ nag, mu nekkaat pertement. Yàlla buñ ko dunde noona. Mi ngi comme information yi ñu ciy jot, ngeen ko ciy jot, mi ngi wàññeeku. Yàlla na sax, Yàlla na sax, Yàlla na jeex ci àdduna bi yépp ba ñu bokk ci ñu koy nettali ëllëg. Wabaa nag suñ ko arab di wax mooy mbas, comme ni ko Baye Souleymane waxe léegi. Mbas nag moom la tubaab tuddee pandémie. Dafa am lu ñuy wax épidémie ak pandémie. Xëy na suñu waxee épidémie mooy tawat joo xam ne dafa yem ci genn gox, yaatuwul. Bu nee pandémie nag mooy li gën a yaatu, mooy loo xam dafa ëmb daanaka ñëpp dugg ci biir. Comme ni ko Baye Souley waxee léegi, du lu bees lu fi xew, maanaam xewoon na fi, xewaat fi, xewaat fi. Xëy na nag na ñuy xewee nag mooy wute, waaye tur wi moom changé wul, mooy mbas ci wolof. Léegi nag àdduna bi ni mu tëddee, xëy na moo tax jamono bu nekk na muy xewee du bokk ak na mu xewee woon. Waaye tawat ji moom defe naa ñun ñëpp xam nañ ko, dund nañ ko. Yàlla ci xereñam moom borom bi subhanahu wa taala, ci mbaaxam, dafa am ci ay doomu aadama wala boog doom li tax mu indi ñu fi moom borom bi subhanahu wa taala mooy ñu jaamu ko. Ci jaamu googu am ñu ko nangul, am ñu ko lànkal. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Am ñu nangu, am ñu bañ. Moo tax yaa ayuha nnaas yi ci alquran boo gisee ab lim la, yaa ayuha alladina amanu yi ci alquran ab lim la, waaye yaa ayuha alladina kafaru moom du ab lim. Su ma juumul benn yoon la rot ci alquran. Li muy wane rek mooy Yàlla ñi mu jox yitte mooy ñi nga xam ne nangu nañ koo déglu, nangu nañoo déglu ay orientation. Ñooñ la Yàlla di joxoñ di wax ak ñoom, parce que ñooy ñi nga xam ne bu Yàlla waxee ak ñoom ñu dégg. Waaye ci mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala dina wàcc ay mbir yoo xam ne nii ña nga xam ne seen xol tëju woon na ci dina ci ubbeeku. Feebar bu mel nii ci la bokk. Ci mbaaxam moom borom bi subhanahu wa taala dafa am ñoo xam ne nii dañuy wax ni ngëm Yàlla wala boog Yàlla mi ñuy wax ne dafa existé, existé wul. Pour ñu xam lu existé dañ koy natt ci xawaasul xams, mooy les cinq sens, pour ñu wax ne lii existé na wala existé wul. Dafa am lu ñuy wax lams, loo xam dañ koy laal, nga laal ko xam ne lii mi ngi fi, wala loo xam da nga koy yëg, nga xam ne suñ la laalee nga yëg ne laal nañ ma, wala da nga koy dégg, wala da nga koy gis, wala da nga koy mos xam lu mu saf. Am na ñoo xam ne lépp loo xam ne ajuwul ci yooyu duñ gëmuñu ko. Mais ci mbaaxu borom bi subhanahu wa taala dafa jël ñi ko ëpp, ñi nga xam ni gëmuñu ko, nga xam ne ñoo leen tudde les puissances, nga xam ne ñooy réew yi ëpp doole ci àdduna bi. Foofu la Yàlla njëkk a wonee boppam. Mu tàmbalee ca Chine, wàcc jaar Asie, wàcc jaar Amérique du Nord, Amérique du Sud, wàcc jaar Europe, doog a mujje Ci réew yi néew doole muy Afrique. Loolu ci xereñu borom bi subhanahu wa taala la bokk. Mbas mi, ana kan moo ko gis ñun? Kan moo ko gis ni xam ne lii mooy tawat ji, lii mooy feebar bi, ñu jàpp ko rendi ko wala ñu jàpp ko faj? Wala gis ngeen ko? Ah, dañ koy dégg rek, dañuy dégg ni am na, waaye teguñu ko bët. Kenn teg te gëm nañ ni am na, wala bokk ñu bari gëm nañ ni am na. Ba tey nag am na ñu gëmul ni am na, waaye boo nattoon Sénégal, ñu ëpp moom gëm nañ ni am na, ndax àdduna tëdde noonu. Àdduna lu ñëw rek am ñu ko gëm, am ñu ko gëmut. Loolu ci ñi àdduna di doxee la, ndax borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne ñun ñëpp gëm nañ ni moom borom boobu mi ngi fi, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul. Beneen exemple bi ci cinq sens yooyu may wax, dafa am benn élève boo xam ne mi ngi doon jàng, benn prof philo la, ñu koy wax falsafa ci ñuy jàng arab. Prof boobu mi ngi jàngale falsafa, mais daf doon jàngal xale yi ni leen Yàlla moom amut, li am ñu ngi ko mën a natt ci cinq sens yi. Benn élève boo xam ne moom Yàlla may na ko xel, yeewu na, xëy na yar nañ ko yarub diine, mooñ ko ko, mu ni prof bi: "Man ànduma yow ci wax jooju nga wax, man gëm naa ne Yàlla am na." Mu ni ko: "Yàlla nuñ koy natt ci juróom yii?" Mu ni ko: "Loolu du yàgg. Tey la lan?" Mu ni ko: "Tey la mardi." Mu ni ko: "Mardi prochain, buñ jota buñ amaatee cours, waxuma la ñu yëg Yàlla wala ñu koy, dama la koy wan nga gis Yàlla. Maanaam classe bi yëpp, élèves yëpp, ma wan leen Yàlla ban gis ko." Loolu la élève bi wax. Cours bi jeex, ñu dem. Bi cours bi jeexee bañ dem, mardi jotaat, ñu dellu si, prof bi jàngalewaat, jaaraat fam jaaraatoon, élève bi jaaraat fam jaaraatoon. Ñu ni ko: "Yow sax yaa joxe woon dictaan ne tey la mardi, da ñu wan Yàlla." Élève bi ni leen: "Déedéet, mardi laa waxoon." Élève yépp jóg ni ko: "Tey la mardi, tey la mardi." Mu ni leen: "Non, non, dañuy bàyyi ba mardi ma wan leen Yàlla." Ñu ni ko: "Tey la mardi." Mu ni: "Ana ci yéen ku ma mën a wan mardi? Ku ma wan ci yéen mardi rek, ma wan ko Yàlla." Waaw, lan moo tax ñu gëm ni mardi mi ngi am na? Ñun ñëpp ñu d'accord ne tey la mardi, ñun ñëpp gëm nañ ne tey la àjjuma, alxames wala ñi ci guddi àjjuma, ñun ñëpp gëm nañ. Ana kan moo koy laal ci yéen? Kan moo koy gis? Kan moo koy dégg? Kan moo koy yëg? Hada huwa Allah subhanahu wa taala. Koo koy suñu borom. Waaye nag des na ko yëg nag, ndax ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Nit ki dafa am yu nekk ci moom di dund, yu koy dundal. Yaram daa am lu koy dundal. Yaram dafa laaj ñu koy sang muy set, ngay muy ñu koy diw, ah, di tànk, di dank, di sex, yaram wi di dund, di nay. Ah, loolu nga xam ne mooy dundal yaram wi, di ko sang, di ko solow, di ko toppatoo, yaram wi di développé wu. Daa am leneen lu nekk ci biir yaram, moom it dafa soxla ak dund moom tam, ñu tudde ko ar ruux. Loolu dafa soxla moom it ñu dundal ko, te li ëpp doole ci li koy dundal mooy ni ko Yonent bi saa sallam jàngale woon: qiraatul quran wa dhikrul mawt. Jàng alquran, te bokk na ci façon zikri yi, ndax zikri dafa bëri ay façon, waaye bokk na ci façon zikri yi mooy jàng alquran ak fàttaliku dee ak téye suñu kurus wala nu mu mën a doon, ñuy tudd suñu borom subhanahu wa taala. Kon dañoo bëgg a wax la ne épidémie bii ñuy wax corona, am na ñu gëm, am na ñu gëmut, mais almuhim am na ay jàngat yoo xam ne ki ko gëmul it tuuse na ko. Maanaam ku gëmul ni am naat moom tuuse na la moom. Benn mu gàllankoor la ci sa wàllu économique, gàllankoor la ci sa wàllu yu baree baree bare yoo xam ne ñun ñëpp ko yëgandoo. Confinement bi mu amee, defe naa ne ñu bëri ci ñun dan daan dem ak ñëw, waaye ñun leen toog leen, nga yëg nga jekki-jekki ñun la 20 heures bu kenn génnati. Kon même boo gëmul ni am naat, yaa ngi koy yëg moom. Kon loolu moom lu ñu dund la ñun ñëpp. Kon nag war na am nag ay yenn leçon nag lañ ci mën a tirer ci tomb yooyu, insha Allah. Ci leen bëgg a ñëw, liñ ci waxtu yu may rek ñu tënk ko, insha Allahu taala. Bu njëkk bi mooy biñ ci njëkk a jàngat moom tawat jii ñuy wax corona, mooy lim njëkk a wane mooy qudratullah. Liñ ci njëkk a jàngat mooy kattanu borom bi subhanahu wa taala. Gëm ni Yàlla rek mooy borom kattan, ndax ñin doon tee tudde ay boroomi doole ci Yàlla, ci ñoom la njëkk a tàmbalee nërmeel leen, ba ñoom ñépp ñu d'accord ne lii moom Të nañu, jaaxal nañu ba ñoom sax ñi ngi doon wax ay message naan Afrique ñoom tey ñu dee, ndagam ñun réew yi am doole ñoo mënta tenir tawat ji, kon yéen Afrique moom waxatuma leen, tey ngeen dee. Mais ci mbaaxu borom bi subhaanahu wa taala, bi mu ñëwee ci ñëw doole mu woyofal ko, ña am doole moom mu tëral leen, wan ne yéen a doon comme yéen a doon wane doole nag, exemple bi ci yéen la ko Yàlla joxe. Waaye mu jaare tamit ñu bëree bëri tamit jàngat ci ba tuub ci sa dugg ci lislaam. Am na ñoo xam ne ci corona bi li muy metti metti, li muy tar-tar, am na ñoo xam ne ci leen jaare dugg ci lislaam. Am na réew yi Chine gi mu xew, am na ci ay jullit ñu naan torturé, torturé yu méttee méttee métti, mais ci seen ministre bi bi muy doog a xew, am na ministre yoo xam ne ñoo dem di inaugurer ay jumaa ak i jàkk te duñ ay jullit. Kon xew na ci réew yu baree baree bare. Kon loolu ay jàngat la yoo xam ne ni mooy bi njëkk a jàngat mooy kattanu borom bi subhaanahu wa taala. Bokk na ca wabaa ji nga xam ni mooy corona, bokk na ci liñ ci war a jàngat mooy inda al intishaari al awbia al maaddiya wal amraadu yajibu ala al muslim aw ala al muslimina an yuminu bi qadaai llahi wa qudrati. Nit ñi leen ci war a njëkk a jànge mooy sunu ngëm ci Yàlla dafa war a dolleeku, dafa war a yokk, waaye warul wàññeeku. Ndax ñin doon tudde ay boromi doole, Yàlla subhanahu wa taala ñu ne wàcce leen. Waaye tamit ginnaaw ba ñu gëmee ni Yàlla mooy kiy dogal, dañoo war a am tamit rafet njort suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi doon ci joxe ay solution. Xëy bu ñu ñëwee solution yi dina leer, solution yi nga xam ne wala boog yin war a protéger woo ba jàngoro ji man ñoo bañ a dal. Ñaan gi siiw te ngeen xam ko yéen ñëpp: allahuma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal juzam wa min sayil asqam. Loolu bokk na ci yi ñuy protéger yonent bi salaa sallam joxe woon. Waaye liñ ci war a njëkk a jàngat mooy kattanu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla rek mooy am ki, mooy ki am kattan. Waaye ñu gëmit ni nit ki lu ko dal, lu ko dal, moo xam corona dal na ko wala dalu ko, Yàlla bu mu ñu dal, waaye na yëg ni loolu ci borom bi subhanahu wa taala rek la mën a jóge. Ma yusibu almuslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala xuznin wala ada wala gammin xatta sawkatu yushakikuha illa kafara allahu biha min xataayaha aw xataayaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab julit lu ko jot, moo xam jafe-jafe la, moo xam feebar la, moo xam tawat la, moo xam metit la, doonte sax dégg gu ko jam, dégg jam ko, na yëg ni loolu ak summeeku bàkkaar la, na yëg ni loolu ak summeeku bàkkaar la. Moom la yonent bi junjoot feneen ni ajaban li amril mumin, yéemu naa ci mbirum julit. Ñu ne ko yonent bi lu la yéem ci mbirum julit? Mu ni mbirum julit léppam yiw la. Su ko musiba dalee mu muñ ko, ñu bindal ko tuyaaba, ñu bindal ko tuyaaba. Su bànneex ñëwee mu sant, ñu bindal ko tuyaaba. Kon jullit ban pertement la am? Kon diina ji rek mooy diina ji sakkan, mooy diina ji sakkan ji nga xam ne amul benn pertement. Kon loolu mooy jàngat jiñ ci war a njëkk a jàngat, kàttanu borom bi subhanahu wa taala, ak gëmit nii lépp loo xam ne jot nañu ci borom bi subhanahu wa taala rek lay mën a jóge. Yàlla nattu na ay nit yu nekk. Dina ci joxe benn exemple, benn yonent boo xam ne Yàlla nattu na ko nattu ju mittee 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 mitt, waaye teewul musta yokkat, musta dellu ginnaaw. Borom bi subhanahu wa taala mu ñuy nettali benn yonent bu tudd Ayuba. Yonent bi, borom bi subhanahu wa taala nee na: wa Ayuba iz naada rabba anni massani durra wa anta arhamu rahimin fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min dur wa ataynaahu ahlahu wa mithlahum maahum wa rahmatan min indina wa dhikra lil abidin, wa dhikra lil abidin. Borom subhanahu wa taala nee na yonent bu ñuy wax Ayuba, nattu naa ko ak natt gu mitti, waaye yëg na ni borom bi rek mooy borom yërmande. Moom Ayub àgg na ci ba ci yaramam amul fenn foo mën a laal lu dul ni mën a saa teg loxo, ndax yaram woo xam ne lépp ànd na di ay góom wala muy métit, waaye nag yaram wa dara dundatu ci, waaye nag xol baa ngay dund. Neen àgg na sax ba ci res wi sax ya ña ngi ca tàmbali di ko lekk. Yaram wi yëpp dem na ba ay sax di ko lekk bay laal sax res wa. Kooku xanaa tawat ja metti na.
Waaye mu yëg ni lépp lu dal nit ci borom bi rek la ju te ab yonent la ki ñuy wax ni, waaye mu yëg ni yërmande ci borom bi rek lay jóge, mu jox boromam, yëg ni borom bay borom kattan, mu delloo ko li mu ko delloo, Yàlla yëkkati ko ca tawat jooja. Kon Yàlla yëkkati ñu suñu tawat ji. Muslima an yakuna fi ahwalihima kullaha mu'tasimina bi rabbihim jalla wa ala, mutawakkilina alayhim, mu'tadin, mu'taqidina anna al umura kulluhu bi yadihi. War na ci jullit bu nekk, moo xam bu góor la, moo xam bu jigéen la, mu yëg ni mu def tawakkul ci boromam subhanahu wa taala, mu wékkirlu ci Yàlla. Saa bu génnee dem, joxe na nag ay matukaay. Borom bi nag nee woon na xudu xidrakum, jël leen nag seeni matukaay. Te matukaay bokk na ci ñuy raxasu, lislaam jàngale woon ko bu yàgg tamit. Bokk na ci ñu takk ay masque, lislaam jàngale ko bu yàgg, loolu ci suñu matukaay la bokk. Waaye nañ bàyyi xel ni borom bi subhanahu wa taala saa bu rëddee mbir nga lànk ko, mu indi loo xam di nga ko nangu. Loolu ci xereñu borom bi la bokk. Yàlla su la santee mbir nga lànk ni du ma ko def, mu indi loo xam ne di nga ko def. Masala, Yàlla daf doon tere, wala boog yonent bi nuyu góor ak jigéen, bu la daganut. Yonent bi bokk na ci yim doon tere, ndax doon wax ne inni la usafihu nisa. Te jaayante gi yonent bi sax doon jaayante, saxaaba yi bu ñëwee dañuy joxante ay loxo, mais bu dee góor, bu dee jigéen ñi nee na ndab lay teg, ñu dugal seen loxo ñu jaayante, mais du leen nuyu main à main. Waxuma la nuyoo sax, waaye dañu dem bay accolade sax, wala di accolade koo xam ne du sa jabar, nga accolade fii, accolade fii. Dem nit ñi demoon nañ ba àgg foofu, waaye ci mbaax ak borom bi, bi mu ñëwee far, waxuma la sax nuyoo góor jigéen ak góor, léegi sax ñun sëñ Souleymane su ma ko nuyu nag salaamaaleykum, kooku ci mbaaxu borom bi subhaanahu wa taala la bokk. Maa li nga lànkoon ni mënuma ko, fi ne Yàlla teg na la loo xam ne man nga ko, dina la jàngal ni man nga ko. Bari na koo xam danaan man mënumaa julli jug fajar, jug fajar daal mooy sama problème, ñaanal ma may jug fajar, te fekk daa deful effort rek, daa deful effort rek. Defe naa ni coupe du monde 2000 lan la woon, 2001 wala 2002, am na kër yu bari yoo xam ne nii fajar salon bi yëpp ay fees. Kon mooy wane ni kon ndeke ñoom mën nañoo organiser julli mbooloo ci kër gi, waaye defuñu ko. Waaye bi coupe du monde bi jotee moom, salle bi day fees dell, ñëpp jàkkaarloog benn écran di ko seetaan. Yàlla saa bu la rëddalee mbir nga lànk ko. Mbër mi bëree sax bu nee mënut a jóg fajar, yenn saa yi 4 heures de matin lay jóg, daw ba ca géej ga, dawaat ñëw ñàkk tooy xëpp, te pourtant dox dak dem ca jàkka ji moo ko gën a yomb. Mais comme lànk na lii rek, Yàlla teg ko lu gën a jafe. Kookoy suñu borom subhanahu wa taala. Kon bokk na ci nii jàngate yooyu, ñu xam ne yooyu ay point loo xam ne war nañ ko gën a bàyyi xel. Li ñu Yàlla sant ñu def suñ képp kattan, nga xam ne fii nga mën a yem, la ca des Yàlla subhanahu wa taala mottali la ko. Lam ñu tere nag moom ñu bàyyi lépp, ndax mën nañ ko bàyyi. Kon ñu yëg ni lépp lu ñoo xam ne nii ñëw na ci borom bi rek la jóge. Ñu xamit ni jàngoro ji du dal kenn lu dul Yàllaa ko dogal ci moom. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana. Waxal ne dara du ma jot lu dul ni Yàlla dogal ci man. D'accord, nit ki wax naa ne buy génn jël ay matukaayam, mais nag du matukaay yooyu nag mooy tax du la dal, ndax dégg nañ ci dëkk bi ay kilifa yum dal, te jàpp naa ne doo jàpp ne ñooñu jëluñu seeni matukaay. Mais nag war nañoo jël suñu matukaay, waaye tekkiwul ni ku ko def du la dal. Da nga jël say matukaay rek nag, bu la dalee nga xam ne Yàllaa ko tuddoon ci yow. Loolu la ab julit di dox ba ca kilifa gu gën ngaa kawe sax moom mbir mi dégg naa ne jàpp na ko, waaw, muy kilifa ak Amérique googu. Kon affaire bi yaatu na. Xool, waxal yow ni ma asaaba min musiba illa bi iznillah wa man yumin billahi yahdi qalba. Waxal ni lépp lu ma dal ci musiba, musiba nag dafa yaatu, feebar, tawat, jafe-jafe yépp ay musiba la. Waxal ni lenn du ma ci dal nag lu dul mu neex borom bi subhanahu wa taala. Képp koo xam ne gëm na ne lu ko dal ci Yàlla la jóge, bu amee jàmmit ci Yàlla la jóge, kooku de xolam féex na, kooku dal na, am na jàmm. Mais ki nga xam ne moom lu ko dal rek am na ku mu koy jàpp ni kii ya, wala kii ya ma defoon nangam, wala kii la, wala yaakaar naa ne kii la rek, kooku dugg na ci problème. Xolam ba nag day daal di gën di feebar, loolu di ko gën a yokk. Kon bokk na ci ni mën a jànge ci wabaa ji, ñu gëm ni qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ni waalam anna al ummata law ijtamaat Ala an yanfauka bi cheyin lan yanfauka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak. Yonent bi saa sallam nee na nit ñëpp suñ daje woon pour bëgg laa jox njariñ te loolu Yàlla rëdd ko ci yow, doo ko jot mukk. Waaye bu ñu àndoon it bëgg laa xeex pour nga mën a jot mbir mi te Yàlla di nga ko jot, kenn mënut tee nga jot. Ba xadis bay jeex, rufiqatil aqlaam wa jafati suhuf. Jëyit. Kon borom bi subhanahu wa taala nee na, yonent bi saa sallam nee na kenn ku nekk ci ñun xalima ji Yàlla war a dogal sa àdduna bind nañ ko ba pare, te foye wow na, te foye wow na, te Yàlla du bind du soppi. Ñi ngi may junj nii waxtu wi jeex na, waaye naa tërëme ji ci ñaari point yi ci des rek. Bokk na ci inna alwaajiba ala kulli Muslim wa muslima an yaxfadaha jalla wa ala bi xifdi taati llahi imtilaan wa awamir wa ijtinaab. War na jullit bu nekk mu topp boromam subhanahu wa taala, moytu ay tereem, ndax lépp lu ñu dal bi ma kasabat aydi nnaas la borom bi subhanahu wa taala wax. Borom bi nee na lépp lu leen dal nag yéen a ko faggu. Kon ñu jàpp ni ñun ñëpp ni corona jii ñu dal yi wàcc Yàlla wàcc àdduna bi, kan moo ko fi indi? Kan moo ko fi indi? Jazakumullahu xayr. Kan moo ko fi indi? Mooy suñuy loxo. Suñuy loxo génnu ci, génnu ci. Ndax yonent bi salaa sallam nee na nit ñi bu leen àggee ci mooy Yàlla ko mbon, àdduna bi dina dem ba nit ñi àgg ci ak mbon, ba àgg mbon nga jéggi dayo, lu dul ni Yàlla dina leen wàcceel ay feebar yoo xam ne seen maam yi xamuñu ko woon. Barki démboo njaay wala boog semaine bii ñu nekk génn guñ ko, dégg ngeen fi mariage góor jigéen fii ci Ndakaaru, ban njàpp ci 20 nit ak lan ak juróom yoo xam ne ñëpp neen góor jigéen la. Kon mon gi moom foo ko takk mi ngi weesu, mi ngi am. Loolu boo ko yeewoon suñu maam yi dinañ ko wax, danaan loolu ban àdduna la, loolu ban àdduna la. Léegi mbon gi nag tant que mi ngi développé wu, Yàlla dañuy wàcceel ay jafe-jafe yoo xam ne ni, parce que suñu maam yi boo leen da laaj tension xamuñu lan mooy tension, su leen laaj diabète xamuñu lan mooy diabète, su leen laaj hypertension xamuñu lan mooy loolu, boo leen wax ay corona xamuñ, maanaam feebar yu baree bare mi ngi xew léegi. Li ko sabab mooy ñun doomu aadama yi ñoo wàcc suñu yoon. Yàlla nag bëgguñu ndimbal li nag mooy Yàlla bëgguñoo corriger, bëgguñoo tegaat ci yoon. Yàlla indiwaat ñu ci yoon ni bëgg ñu dellu si. Moo tax ñu bëree bëri ci ñun amoon naqar xol yëg nii saafara yi mooy jumaa yi jàkka yi, biñ ko tëjee problème daal di am. Mais alhamdulillah ba suñu environnement bi moom Yàlla dimbali na ci. Loolu ñu ngi koy sant borom bi subhanahu wa taala, waaye nag di ci ñaanal nag suñu mag ñi. Waaw, ñu ñaanal leen ci bu baax nag, ndax liggéey lañu ci lu rëy rëy rëy. Coow li muy bari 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 yépp zone bi Yàlla suturaal lañ ci, Yàlla na sutura si sax, Yàlla na yàgg. Kon fi ñu ciy jeexal, tomb yi xawoon na bëri, mais waxtu yi moo ñu may lii. Mooy kenn ku nekk ñun am na ci ab cër boo xam ne nii sa cëru boppa. Cër bu njëkk bi mooy ki nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ñuy état. Lu mel nii bu xewee war bu jeexee war nañ évaluer, càmbar, ñu xam ni kat réew ku ci nekk da ngaa am droit boo feebaree faju. Kon ñu xoolaat suñu hôpital yi, ñu gën koo jëmmalaat ba nga xam ne boo feebaree faju, parce que boo wéradee sag jaamu Yàlla na mu war a mate du mate noonu sag jaamu Yàlla. Kon loolu dafa bokk ci li ñu war a taxaw ci jàngat yi, ñu xoolaat ni ñuy doxate suñu hôpital yi ba ku feebar boo amee faju, boo amul faju. Am na réew yu àgg foofu, boo feebaree boo amee, mais réew yi kenn ku ne xam na ni ku ci feebar soo amul doo faju. Kon yooyu ñu càmbaraat ko ñoom it ginnaaw bu jàngoro ji jeexee, Yàlla na ko Yàlla jeexal. Waaye tamit ñu xamaat ni fexewaat ba dundalaat économie réew mi, kenn ku nekk fa nga dëkk tamit nga jëm faa jëmmal dara, nga jëm faa jëmmal dara. Loolu ci li war a jàngat ci la bokk. Man boog jàng naa ko ci, ndax tëj ma fi 3 weer yoo xam ne génnuma, tool ya Dakar la woon, ñu tëj ma fi 3 weer yoo xam ne déwuma fenn. Kon war nañ cee jàngat ni kon fii ma dëkk war naa fee jëmbat dara, ndax bu affaire bi ne kët ni joon kat fii laa jëm si, ma war fee def loo xam ne nii dinaa ci am lu ma suturloo. Loolu kenn ku nekk ñu war koo jàngat, bàyyi ci xel. Loolu tamit ci point yi ñu war a jàngat la bokk. Beneen beet, matukaay yi nga xam ne moom la ñuy jël, nguur bu jëlee matukaay yi na ci boole nag ñi jàng diine, ndax matukaay yi ñu ngi wax rek ne nañ jël gel, nañ takk masque, nañu nangam, nañu nangam, nañ def distance, mais ana lan lañ ci boole? Mës nga ne dégg nan ci nan ñaan?
Te addu'a silaaxul mu'min, suñu ngànnaay dëgg-dëgg bi ci ëpp mooy ñaan. Moo tax yonent bi boobu la njëkk a joxe, bala ngeen a def dara ñaan leen, tàllal suñu bopp suñu loxo ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Ndax ñaan nag amul lu mënut, amul lu mënut. Addu'a huwa al ibada, addu'a muqul ibada. Ay exemple yu baree bari mi ngi ci. Kon ñu jàngat ci loolu. Beneen bi ñu jàngataat suñu nekkin, bàyyiwaat xel terey borom bi, bàyyiwaat xel bu baax terey borom bi. Ñu jàng ci ne comme Yàlla bu ñu teree nañ bàyyi, ndax njariñ doo ko ci nekk. Suñu dugalee nañu def, ndax njariñ doo ko ci nekk. Ndax boo ko defut leneen dina ñëw tere la ko nga bàyyi ko, te boobaa doo ci am ab yoon. Kon buñ jugee ci jàngoro ji, Yàlla nañ ci jóge, mu nekk bunt yoo xam ne ni day ubbeeku ci biir, ubbeeku ci biti, nga xam dañ ci jàngatu lépp lu ma Yàlla traité ndekk ne mën naa koo bàyyi. Ndax bu dee toog mënatoo dem, ndekete toog noonu la bul dem. Kon foo jëmale sa tànk xam ni feekat fu xaraam la, ndeke mën naa ca téye sama tànk, ndax fi daganoon sax léegi téye nañ la ko, nga nangu ko. Ak exemple yu baree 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 bare. Kon nañ ci boole kilifa yi diine yi, borom xam-xam yi, état, ñu àndandoo ñun ñëpp nekk benn dank pour jàppalante ci lépp loo xam ne songate nañu, ñu mën koo xeexe loolu, mën a jàmmaar la loolu, borom bi subhanahu wa taala mayu ci ndam. Mais bu fekkee benn boor rek ñooy joxoñ joxoñ, te yenn saa sax joxoñ ya nit ñi duñ ci ànd, ndax lan ci fan ko war a jaare jaarewuñ ko fa, yenn saa yi mu indi jafe-jafe yooyu. Kon dafa bokk ci joxoñi lislaam yi mooy terey borom bi subhanahu wa taala. Buñ banee daal musiba wàcc suñu kaw, nañu bàyyi xel frontière borom bi subhanahu wa taala. Bi ci toppit matukaay yi, xizu xidrakum boobu ma waxoon, yooyu yëpp matukaay yu jël ko. Te matukaay yi kat bokk na ci islam joxe ñu jël ko, mais te tekkiwu tamit yi médecins yi joxe na ñu jël ko, ñu tëni ko en compte. Ndax fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun, du ñuy yor micro di wax rek, mais borom xam-xam yor médecine tamit ñooñu ci ahlu dikr lañ bokk. Ñu bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbali, dimbali leen, sàmm ñu sàmm leen, aar ñu aar leen, ba guddi yi ñu nekk di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci am kër bu kawe ci moom, Yàlla ci am cër bu kawe ci moom, Yàlla ci am cër bu kawe ci moom. Ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp, di wax ñu wax ji mu gudd mu gàtt, lii lañ ci waxtu yu mayoon pour ñu mën koo génne. Xam naa waxtu wi wax ji runge na, waaye lu jub ñu sant ko borom bi subhanahu wa taala, lu dënk maa ngi koy jéggalu borom bi subhanahu wa taala, di leen ko jéggalu, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala may ñu ban àgg ca gàmm ga ba lépp borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiqu biir ak tawfiqu biti. Ñi ngi jërëjëfalaat mbokk yi nga xam ne dañoo organiser mbir mi, jiital ci sama nijaay Sëriñ Ibrahima ak Sëriñ Modou ak Abdou Aziz ak ñeen ko bokkal yëpp, ak Sëriñ Mohamed Modou Wilaya ak mbokk yi ñu ko bokkal yëpp, incha allah Sëriñ Babacar Seck ak mbokk yi ñu ko bokkal yëpp. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
حلى آدمي خلافة ملكية